Li yëglekaay xëyee, ñu ànd si ak Souleymane Ndaw, tàmbale ko ak ban yëglekaay, Souleymane Meng? Le Soleil.
Alors, Le Soleil, soxna moom moo ngi xibaar nag ci li nga xamante ni daal dinay soxal usine d'assemblage des véhicules militaires boobee nga xamante ni njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teewee ne bañ koy daloo fii ci réew Sénégal. Moom nag mu jàpp ne lii daanaka lenn la ci li nga xamante nag nam nañ ko liggéey réew Sénégal, fexe ba li jëm ci wàllu kaaraange geek lañ ciy soxla lépp nag ñu daal di koy defaree fii ci réew Sénégal. Ba léegi nag ci usine boobee nag ñeneen daal lu toll ci 900 jàpp 1000 jaay unité nag at mu ne daanaka dana fa daal di génnee. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi di Le Soleil mu ñu koy xibaar ba léegi, soxna Umu, mooy li soxal JOJ 2026 war a am fii ci Ndakaaru ak conseil présidentiel nag lañ ca daal di woote ni ki démb. Lay jubluwaay nag moo di fexe ba xool fan la liggéey toll, waaye tamit nees la ñu mën a def ba baral tànk yi. Bu ko defee nag la ca war a pare yëpp daal di noppi fii ak bés ba. Leneen loo xamante ni Le Soleil mu ngi ñu koy xibaar mooy li soxal wàllub taw yi ak mbënd mi, nanu ko gérer rek lépp. Lañ ca mën a jàpp nag mooy lu toll ci 10 million ci ay mètre cube ndox nag nee nañ daal daanaka manque nañu ko. Ci wàllub tàggat yaram ba léegi, CAN 2026, Ilimane Camara dañ ko daal di forfait, waaye nag Mamadou Lamine Camara itamit daal dinañu koy convoqué. Loolu moo gën a fës ci Le Soleil. Gannaaw ci Le Soleil, ñu jàll ci beneen, Souleymane.
Gannaaw Le Soleil, ñu daal di seeti beneen yëglekaay. Souleymane, ana ban lay doon? 2 minutes pour lire l'essentiel.
Alors, 2 minutes pour lire l'essentiel, Oumou, dafa daal di tax tànkam ci li nga xamante ni moo soxal révision procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ñeel mbirum Prodac 29 milliards yi. Waa Gëm Sa Bopp nag jàpp ni daal boo moywul am na ab pexe boo xamante ni ñu ngi koy bëgg a nas jaarale ko ci li nga xamante moo di ci wàllub yoon, te mu jàpp nag lu ni mel jubul, jekkul te jaaduwul. Ca boobee jamono nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay teewe nag conseil présidentiel bi soxal JOJ 2026, nu ñu mën a def nag ba gën a yaxanal yëf yi, waaye tamit waaj bu baax a baax li nga xamante nag moo di boobee jongante marathon budgétaire nag. Lii di 2 minutes pour l'essentiel nag taxaw ci mbirum ki nga xamante moo di Bamba Cissé. Bamba Cissé nag mooy jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu intérieur. Ñu gis ne nag lii di budget nag weesu na 200 millions, 200 milliards plutôt ci suñuy koppar. Li soxal wàllub yoon ñeel nag mbirum 125 milliards yi nga xamante ni ñoo ngi ci tudd Tahirou Sarr ak ki nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom. Mu mel tey ci àllarba ji dinañ taxawaat ci kanamu àttekat bi. 2 minutes pour l'essentiel nag dikkaat na ba léegi umu ci li nga xamante ni moo soxal CAN 2025. Gannaaw 2 minutes pour lire l'essentiel, ñu jàll ci beneen, Souleymane.
L'Observateur.
Alors, L'Observateur ci mbirum Softcare moom lañ doon wax sànq, scandale bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci, rawatina ci ndaw ñi, tout tànk yi ak yi nga xamante ñoo di soxna yi, waroon ba ARP nag di sàkku daal ñu dakkal li nga xamante ni moom moo di commercialisation bi. La nga xamante ni nag moo ci daal di tukkee lépp nag, daanaka ëttu yëlekaay bi di L'Observateur dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo, waaye tamit ñii di boutique yi di sàkku itamit ab remboursement ci nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy nag dinañ boycotté li nga xamante nag moo di boobee marque. L'Observateur ba léegi du ñu wax nag la nga xamante ni moo am foofa cité marine ci Yeumbeul Nord, ay xale yu jigéen ñu ndaw yoo xamante ni seen at toll na si 3 jàpp ba 5 nag, ñu ne 12 fan ba léegi ni daanaka dañoo réer seen i mbokk ne meng ni tubaab, ba léegi nag teguñu leen ab gët. Li soxal mbirum ASER ak A2E Power, muy mel ni tey jii la ci Cour suprême fas yéene àddu, waaye ak lépp lu ci mënta am, moom Thierno Alassane Sall nee na daal dana yóbbu mbir ya kërub atikaay yi nga xamante ni ñoo nekk ca biti réew. Loolu moo gën a fës ci L'Observateur. Gannaaw L'Observateur, su lay ñu jàll ci beneen.
Gannaaw L'Observateur, ñu jël ci La Tribune.
Alors, La Tribune moom nag dafa daal di àddu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu koom réew Sénégal, fa mu koy jëlee ci biti réew. Muy mel daal nee na daal réew Sénégal jafe na ko loolu ci jamono yi mu am lu toll ci 90 milliards ci sunuy koppar, ndax nee na daal fu mu toll ni 30 milliards la am ci 90 milliards yooyu nga xamante ni moo ngi ko doon seeti foofee ca marché de l'UEMOA. Muy mel ni loolee dafay firndeel ni rek ne réew Sénégal ba léegi nag mu ngi wëy di am ay jafe-jafe ci wàllub koom. Leneen loo xamante ni La Tribune mu ngi ñu koy xibaar mooy nay leer mi nga xamante ni mu ngi interpellé Cheikh Tidiane Dièye ci li nga xamante ni daal dinay soxal itamit yoonu mbënd mi, la nga xamante ni moom lañ cay xaarandi, jafe-jafe yi am ca Touba, ca Bakel, ca Matam, yooyu yëpp nag nekk na ay mbir yoo xamante ni moom nay leer nag jàpp ni daal faw ñu indi ci ay leeral yu mat sëkk. Li jëm ci mbirum ASER ak A2E Power bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall ba léegi nag mu ngi ci wëy di topp ngir bëgg yëf yi leer. Moom nag daal day mel ni daal ab yaakaaram dafa daal di yàkkeeku ci li nga xamante.
Ni nag moom la Cour suprême war a fas yéene yàbbi ci wàllu wi ni mel. Intersyndical bi ëmb waa administration, ñoom nag daanaka dañuy xàppati 2 fan yoo xamante ni dañuy banque seen yoxo. Loolee nag lay jubluwaay la mooy li jëm ci indemnité de logement yi toll ci 5 weer nag lu ni mel ñu daal di leen koy jox. Loolu moo gën a fës ci La Tribune. Gannaaw Tribune, ñu jàll ci beneen umu.
Gannaaw La Tribune, ñu seeti Walf Quotidien.
Walf Quotidien, wàllu politique la daal di xëy fësal nataalu ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko ak njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu mel daal ñoom ñaar ñooñu ku ne daal yaa ngi xool na ngay gën a yaatalee nag say toogaay jëm ci wàllu politique, ndax Sonko nag li mu bëgg daal mooy am lu toll ci 10 000 ci ay cellules fonctionnelles ci gox yi fasantikoo fii ci réew Sénégal. Bougar Diouf bu UPS nag bokk ci Diomaye président daal jàpp ne daal Sonko daal la mu bëgg fu mu toll nii moo di daal lëmbee wàllu politique te jaaral na ko ci mbir yoo xamante ne amaana jubul, jekkul, jaaduwul. JOJ 2026 nag, conseil présidentiel ba nag ñoo ngi xool fan la liggéey toll, waaye itamit nees nañu mën a def ba baral tànk yi liggéey ca des nag mu daal di yemb laata ñu cay egg. Thierno Alassane Sall ba léegi nag mu ngi wëy di topp ci mbirum ASER. Bilan inondation 2025, 20 doomu aadama ñoo ci daal di ñàkk seen bakken, lu toll ci 80 000 ci ay sinistré am na ci, waaye tamit lu toll ci 286 ci ay école fu mu toll nii daanaka ndox mi nag daf ko daal di nangu. Loolu moo gën a fës ci Walf Quotidien. Gannaaw Walf Quotidien, ñu jàll ci beneen.
Gannaaw Walf Quotidien, ñu daal di seeti beneen yëglekaay, Sud Quotidien.
Ñu daal di wax ci Sud Quotidien. Sud Quotidien nag wàllub démocratie ci réew Sénégal la daal di waxtaane umu am lu jëm ci modèle boo xamante nag mënees na koo jëmmal léegi ngir xoolaat nees la ñu mën a joyantiwaatee li nga xamante ni moo jëm suñu wàllub démocratie. Looloo waral nag Alioune Tine bu Afrikajom Center nag di sàkku daal ñu xool nees la ñu mën a def ba toog ci table boo xamante ni dina mën a tax nag ñu waxtaane wàllub démocratie te daanaka du am benn ñol-ñol. Conseil présidentiel ñeel wàllub JOJ nag daal dinañ koy amal ci teewaayu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ëttu yéenekaay bi di Sud Quotidien nag dikkaat na ba léegi ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni dafa doon def ab natt ci li soxal inondation yi ñu daal di weesu, waaye tamit dëgmal li nga xamante ni moo di nawetu 2026 ak matukaay yi nga xamante ni nag dinañ ko fas yéenee jël ngir fàggandiku lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la te mën a tukkal nag ñii di askanu Sénégal. Gannaaw Sud Quotidien, soxna Oumou, ñu jàll ci beneen.
Gannaaw Sud Quotidien, ñu daal di seeti beneen yëglekaay. Souleymane, ana ban nga ñuy proposé? Voilà, ñu daal di ànd ak bu lekkee beñe kon toj fii.
Alors Le Quotidien.
Souley, ban nga ñuy proposé?
Le Quotidien la ñu indi tey umu. Le Quotidien nag daanaka dafa wax ci li nga xamante ni moo ñeel duo bi Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amaana seen coow yooyee nga xamante ni ñàkkul am na ci seen diggante, waaye tamit jafe-jafe yi nga xamante ni mënees na koo indi. Waaye fu mu toll ni ku ne day mel nag yaa ngay xool na ngay gën a yaatale sa toogaay. Sonko nag fu mu toll nii la mu bëgg nag mooy gën a massifier li nga xamante ni moom moo di Pastef, waaye nag ci jamono joo xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itamit ma ngay waaj ab tournée économique fa nga xamante ni moo di ca diwaan bu Ziguinchor. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi nag mu ñu koy xibaar ba léegi mooy état de santé bu maire bu Agnam di Farba Ngom. Mu mel ni nag rappel à l'ordre nag ña ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee ñaar di koy bàyyi mu dellu ci këram, nag itamit daal di dem faju ji. Mbirum ASER ak A2E PAO Sénégal, lii di Cour suprême nag fas yéene ci incha Allahu rabbi yooyu yàbbi ni ki tey jilee. Kërëb wootekaay boobee di Orange nag fas yéene moom itamit jëmmal taxe 0,5 % bi ni ki tey ci àllarba ji. Gannaaw Le Quotidien, Souleymane, ñu jàll ci beneen ëttu yëglekaay.
Gannaaw Le Quotidien, Enquête yëglekaay.
Alors Enquête yëglekaay, Enquête nag moom wàllub napp gi la daal di xëyee tey umu foofee ca Nouadhibou. Mu mel nag nappkatu réew Sénégal yi foofee nag ñoo ngi fay jànkonteel ay jafe-jafe yu méttee métti, ñoo ngi leen fay xoxatal, di leen bunduxatal, di leen jànni foofee. Te lu ni mel nag jàpp nañu daal ji di force de sécurité nag yu réew Mauritanie ñoo leen koy daal di def ay arrestation yoo xamante ni jaaru yoon, waaye tamit di leen indi ci réew mi ci loo xamante ni jubul, jekkul te jaaduwul. Mu mel nag yooyu yëpp nekk na ay jafe-jafe yoo xamante nag ñoom ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam, waaye yemuñu ca, ñoo ngay sàkku ci état bu Sénégal ngir mu daal di ci indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee. Li soxal nag industrie de défense IGFM mi nga xamante ni mooy dajale naka noonu itamit di monter li jëm ci roplaan yooyu nga xamante ni wala oto yooyu nga xamante ni waa armée bi ñu ngi koy jëfandikoo. Réew Sénégal nag daal dina koy daloo ni ki démb ci teewaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu doon nag ab ndam loo xamante daal ñoom jàpp nañu daal luy jëmale kanam la Li nga xamante ni mooy réew Sénégal jëm ci wàllub défense, docteur Cheikh Kanté itamit mu daal di àddu moom itamit jëmale ci li nga xamante ni moo di ci wàll boobu daal di féete. Li jëm ci wàllu football bi itamit dikkaat na ci bu baax a baax. Ki nga xamante ni moo di Mamadou Lamine Camara, moom fu mu toll nii nag dafay daal di bokkaat ci liste boobee nga xamante ni nag moom la Pape Thiaw daal di teg ngir sóobu ci CAN bi war a am foofee ci réew Maroc. Gannaaw Enquête, Souleymane, ñu jàll ci beneen ëttu yëglekaay.
Gannaaw Enquête, ñu def L'As Quotidien.
Alors L'As Quotidien ba léegi ci wàllu démocratie sénégalaise la daal di dikkaat umu. Muy mel ni daal démocratie boobee dafa xaw am ay ñol-ñol te laaj na itamit ñu toog waxtaane ko, xool is tamit nees nañu mën a def daal ba na mu meloon démb ak bërki démb nag mu daal di fay delluwaat. Looloo waral nag Afrikajom Center bi nga xamante ni Alioune Tine moo ko daal di jiite, mu ngay sàkku daal ñu toog ñu ñëpp ci ab table ngir xool nag nees nañu ko mën a daal di waxtaanee. Li nga xamante ni moo daal di soxal ni nga xamante ni noonu la ñuy toppatooyee fas yi ak di leen jëfandikoo ci daanaka réew mi. Loole nag jàpp na ni daal maître Bamba Cissé faw mu daal di dakk, ndax loolu nag jàpp ni daal lu jéggi dayoo loolu. Leneen loo xamante ni nag ëttu yëglekaay bi di L'As moom ñu koy xibaar ba léegi mooy Trump mi nga xamante ni day mel daal fu mu toll nii wàllu visa fii ci réew Sénégal nag daf ko daal di tëj ràpp. Li jëm ci mbirum ASER ba léegi nag ëttu yëglekaay bi di L'As nag dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Gannaaw L'As Quotidien, ñu jàll ci beneen.
Gannaaw L'As Quotidien, ñu seeti Les Échos.
Alors Les Échos nag umu la mu daal di wax nag mooy tàggatoo bi nga xamante ni gaynde Sénégal nag fase nañ ko tàggatoo ak askan wi. Loolu nag ni ki ëllëg lay doon ci alxames gi foofee ci stade bu Amitié. Waaye laataa loolu nag, ni ki tey ci àllarba ji, bu neexee Yàlla, dinañ daloo li nga xamante nag moom moo di raay réew mi. La ñuy xaarandi ci ñoom rek mooy performance bu ama am solo, bu ko defee nag ñu mën a indiwaat ndam li fii ci réew Sénégal. Thierno Alassane Sall itamit nataalam fes na ci li nga xamante ni moom moo di Les Échos. Loolee nag la mu ñu bëgg xibaar mooy digganteem ak li nga xamante ni moo soxal ASER ak A2E PAO Sénégal, la nga xamante ni njort ni daal jaarul yoon, mu bëgg nag yëfi daal di yoon. Loolee nag tey jii ci Cour suprême incha Allah fas yéene daal di àddu. Waaye ak lépp lu ci mënta am nag, moom parlementaire bi nee na bu neexee Yàlla yëf yi nag dana ko yóbbu ci këru attekaay yi nga xamante ne nekk foofee ci biti réew. Xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllu trafic de stupéfiant mi mel nag lu toll ci 20 kilo ak 5 daanaka teg nañ ko loxo, te loolee nag buñ ko doon xayma dafay toll ci 1 milliard bu toftal 250 ci ay millions ci suñuy koppar. Li jëm ci wàllu taxe bi nag, Orange incha Allah ni ko tey jii nag fas yéene ko daal di jëmmal. Loolu moo gën a fës ci Les Échos. Gannaaw Les Échos, ñu jàll ci benn.
Gannaaw Les Échos, ñu daal di jàll ci beneen yëglekaay, Souleymane, Libération.
Alors Libération nag umu dafa daal di wax ci li soxal trafic de documents séjour irrégulier au Sénégal, te ñooñee nag ñoom cay tudd mooy les Pakistanais. Muy mel ni fu mu toll nii tembe nag am na ci benn réseau boo xamante ni daal dinañu koy démantelé gannaaw ab opération boo xamante ni nag amal nañ ko ci ay ruq ak ruqaat fii ci réew Sénégal, rawatina nag fii ci Ndakaaru. La ca tukkee nag umu mooy 20 ressortissants pakistanais daanaka teg nañ leen loxo ci diggante Dakar Plateau, Grand Dakar, HLM, Ngor ak fi nga xamante ni moom moo di Diamniadio. Mu mel daal ñooñu umu daanaka dañoo tasaaroo ci réew mi rek di def seen i ñaawteef. Alors inauguration usine bi nga xamante ni mooy dajale ak monter oto yi nga xamante ni moom la waa armée di jëfandikoo, réew Sénégal daloo na ko ni ki démb. Maître Bamba Cissé nag jàpp ni daal na nga xamante ni noonu la ñuy traité fas yi ak nañ leen di jëfandikoo comme moyen de transport nag, jàpp na ni loolee faw nag ñu indi ci ay coppite, ndax jubul, jekkul te jaaduwul. Loolu moo gën a fës ci Libération. Gannaaw Libération, Souleymane, ñu jàll ci beneen.
Gannaaw Libération, jàll ci Record.
Alors Record dañ koy daal di tëjee umu. Record nag wala tàggat yaram la daal di fësal ci xëtam bu njëkk. Moussa Niakhaté jàpp ni daal faw askanu Sénégal yëpp taxaw di leen buux ngir ñu mën a jëliwaat ndam li foofee ca Maroc, indiwaat ko fii ci réew Sénégal. 20 lion ñoo daal di daje démb ci seen tàggatu wi ba nga xamante ni moom la ñuy duppee huis clos. Daanaka ñoom kase moom lañ doon amal nag. Nee nañ gaynde yooyu ñoo ci daal di teew. Ci fàttali nag liste bi 20 joueur ak 8 lañ ci daal di convoqué. Ñoom tey nag incha Allah rabbi la ñu fas yéene daloo li nga xamante ni nag umu moo di drapeau bi ngir waajal lii di CAN bi war a am nag foofee ca Maroc, ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni ëttu yëglekaay bi di Record daana ko fësal na ko nag ci xëtam bu njëkk. Donc umu tey lii la ëttu yëglekaay nag xëyee daal di fësal.
Jërëjëf Souleymane ci la revue des titres. Xam naa ne tey dañuy daal di def rek focus société, ndax ñaari xale yooyee nga xamante ne réer nañu seen waajur te mu doon lu metti. Boobaak léegi ñu ngi ciy daw, ñu ngi ciy dox, waaye ba tey mu mel ne
Wax umu ndax wàllu insécurité, je pense que c'est pas une première fois qu'on a parlé ici au Sénégal. Insécurité boo xamante ni saa su ne umu da ngay gis ni dafay gën di fësal ay tànkanam yu tiitlu. Alors on se pose même la question à savoir tey ñi nga xamante ni ñooy assurer suñu sécurité, est-ce que ñoom ñoo ngi koy def confortablement? Est-ce que tey jii la nga xamante tey jii moo leen war ci aar suñu kaaraange ñoo ngi koy def? Et je pense que wax dëgg Yàlla, tey bu ñu nee état, état dafay nekkal ñëpp. Donc moom aussi tamit mooy yor li nga xamante ni moo di mission fexe ba ñi nga xamante ni ñoo di seen administré ñu nekk ci conditions yu baax, mais également seen sécurité ñu mën ko daal di assurer. Donc tey bu ñu gisee ne peut-être xaw na am gàllankoor, dafay xaw a doy waar te umu tamit dafay xaw a tiital nit ñi, ndax tamit insécurité moom, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ni tey ku sañoon doo ko dund, mais aussi tamit ku sañoon doo ko am li nga xamante ni moom moo di sa réew, rawatina ak sa koñ. Tey si on voit tey ñu ne am na ay xale yu jigéen yu tuuti, seen at toll ci 3 jàpp ba 5, ñu ree seen i waajur, dafa nekk loo xamante ni peut-être su doon sécurité bi jaaroon am na fi, peut-être loolu du arrivé. Comme tey arrivé na, je pense que aujourd'hui il est temps que les autorités aussi tamit taxaw ci thème, taxaw bi ci war, ndax dans d'autres pays su dee tey gis nañ une personne boo xam ne dafa disparaître, da nga gis wax dëgg Yàlla maanaam mobilisation des énergies, ñëpp dañuy mobiliser jóg. Mais aussi au Sénégal, c'est malheureux, tey da ngay dégg nit koo xam ne dañ naan réer na 15 fan wala 20 fan, doo gis maanaam li nga xamante ni moo di taxawaay bi ci war dëgg-dëgg pour gis ki nga xamante ni moo di doomu aadama boobu, ndax benn bakken rek bu sànku lu ne la sàqantuma ak benn, ñaar ba ñett. Et je pense que loolu wax dëgg Yàlla war na nekk loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi aussi tamit mooy ñi nga xamante ay étranger lañ umm. Sénégal suñu frontière yi comme ay rideau may gan na ma Yàlla baal umm, ndax le pourquoi suñu dëkk bi ku ne mooy dugg umm. Tey ji su dee problème visa fii dañu koy refuser, alors que un étranger bu jógee feneen ba ñu dugg suñu réew normalement sans problème. Donc je pense que il est temps aujourd'hui tamit ñuy filtrer bu baax baax suñu frontière, xool ñi nga xam ñoo fiy dugg, ndax y a de ces choses yoo xamante ne mosul am Sénégal, mosul xew Sénégal.
Xam nga Tahirou Sarr am na lu mu fi wax. Ñu bari jàpp ne xeetu boddikante la.
Non, du boddi.
Ñu mu dugg.
Non, non.
Mais nag booy xool ba ci biir, war nañoo am doxalin bu nga xamante ne danañu permettre ñu accueillir ñi nga xam ne bëgg nañ fee ñëw, waaye ci kaw lépp tegu ci yoon.
Waaw, xam nga tey loolu sax umu sooy seet tey nu ñu naan mondialisation, tey réew mu ne da nga soxla sa morom. Te war naa mën a jóge fii dem fii, CEDEAO permettre nañu ko, keneen ak keneen.
Puis village planétaire la ñu nekk, en fait.
Mais tamit voilà Donc Mais nag dañ ko teg ci li nga xamante ni mooy norme. Tey ñun bu ñu demee yeneen réew yi, daa am loo xam ne moom la ñuy teg bala ñoo dugg, ñu xam bu ñuy dugg ñaata jour lañ fiy def, lan lañ fiy def. Pourquoi pas mën nañu def réciprocité? Est-ce que dafay war dafay tax mu yàq suñu diggante ak yeneen réew yi? Non, non, je pense que aujourd'hui il est temps tamit wax dëgg Yàlla foofu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di filtrer les entrées et les sorties. Su ko defee ñuy suñu réew ñu mën di ko sécuriser. Mais à chaque fois su dee dañuy bàyyi que des gens yoo xam dañuy ñëw mal intentionnés, nekk suñu réew di def naka sudul noonu et au vu au su de tout le monde te duñ ci wax, je pense que loolu aussi nekk na loo xam ne c'est déplorable, ndax comme ni ma ko wax, loolu yëpp état lay ci état lay delluwaat, ndax état moo yor sécurité bi. Te loolu tey lii may wax ni mënoo wax te doo ci di li nga xam moo jëm ci wàllum sécurité. Donc je pense que il est temps aujourd'hui ñu bàyyi xel li nga xamante ni moo jëm ci la sécurité des personnes fii au niveau du Sénégal, mais également ci frontières yi dugg ak di génn aussi war a nekk loo xamante je pense que war nañ ko mën a filtrer. Su ko defee loolu dinañu permettre non seulement cas yu ni mel ñu mën koo éviter.
Te keroog maître Bamba Cissé mi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi, ba mu taxawee Assemblée nationale mi ngi koy wax, Oustaz Pedre nee na moom la mu la ko war mooy mu fexe protéger les citoyens, waaye tey fi tey dafa mel ni mbir yi dafa mataleegul ah.
Waaw, dëgg la. Ah, mun naa ni daal xam naa ni lépp rek comme ni ñu koy waxee ci moyen la. Te fi muy tàmbalee moom mooy état bi ci boppam. Mooy li ñuy tuddee police des frontières. Maanaam foofu ñu fexe dooleel leen, jox leen ay moyens yoo xamante ni maanaam su dee ni ci yoonu suuf bi la, kenn du fi dugg te maanaam jaaroo fa nga war a jaar. Ni ko Souleymane waxee, mooy ñu xam yow lan moo la fi andi d'abord. Ñu def ko ci déclaration bi. Xam ñaata temps nga fiy def. Xamit maanaam di la suivre de temps en temps ci la nga déclaré woon ni kat moo la fi andi, ndax yaa ngi ci ba tey wala déet. Waaw, beneen bi ni mu ko waxee tamit, réciprocité ci wàllu visa yi tamit, ndax tey bëri na dëkk yoo xamante ni soo ci dem tey daanaka li ngay daj ci coono jéggi siraat la pour ñu may la visa. Waaw, te mënoo ñëw sax wóor, c'est pas évident nga ñëw déposer.
Xoolal Trump dellu si na ak yeneen i mesures.
Waaw, gis nga.
Voilà.
Kon donc tey ñu nit waruñu mën a nooyal sunu kii frontières yi. Ba ni ko Souleymane waxee, mu mel ni Rido May nga xam ni fu kii rek ñëw dugg. Te day xool rek tey bëri na, xam nga sànq yaa ngi wax kaawu Tahirou Sarr, mais parfois on le taxe de xénophobe. Mais du loolu, parce que tey bëri na ñi coow yalwaan beeg yooyu, mais tey ñu koy def fii ñu bëri duñ sénégalais. Dañoo xamante dëgg.
Dëgg la.
C'est des étrangers.
Parfois nga gis ñoo xamante ni sax dañuy indaale seen njaboot. Ñoom fee la ñuy toog.
Daal di bàyyi xale yi. Yow sooy dox ci mbedd bi, benn xale mooy ñëw la ngàmmu la affaire yooyu pour nga sarax ko affaire, soo ko joxee mu dem jox yaayam. Mais yooyu noonu yëpp tey suñu ne dañuy xeex mendicité par exemple, tey am na ñoo xamante ni dañ ci jug bëgg ci xeexaale daara, te alors que ñi fi yalwaan ñu bëri fii seeni business bu bopp la, mais bàyyeekuñ ci daara. Waaw, moo tax yooyu yëpp nag état moo am doole. Comme niñ ko daan waxee rek ci xadis bi, xam nga yonent bi dafa wax ni ku gis ci yéen lu bon loo xamante ni lu mu war a dindi la, na ko dindi ci loxoom, baa mu dindi ko ci làmmiñam, baa mu manifester ko ci xolam.
Exactement.
Yonent bi ne loolu moom mooy li nga xamante ni dafay ful maanaam ngëm Yàlla. Léegi ñu séddale ko nekkat ki nga xamante ni tey moo gis lu bon am, mu war ko dindi ci loxoom, mooy doole. Xam nga suñu nee loxo rek mooy doole, moom mooy état, mooy nguur. Gis nga tey état lu mu buggul mu am ci réew mi di fi am.
Exactement.
Tey rek, tey ci Covid bi, bañ ne ñun ñëpp 20 heures nañu fekk suñu kër, dafa naa ni Waaw, confinement, ku 20 heures fekk woon sa kër sonn, maanaam da ngay sonn.
Confinement.
Waaw, ñu ci tegoon mesure yu strict. Kon loolay wax ni ñoom lu ñu bëgg a dindi, dindi ko. Ñu ne beneen bi ki mooy su dara amee te mënuñu ko dindi, ki Yàlla may mu am baat ci réew mi, nga xam ni su ne dama ni ñëpp déglu ko, kooku moom moo war a wax. Waaw, ni ko sunu maam Abdou Dabakh daan defee, dara su xewaan mu woote, ñëpp ñëw, mu wax ak Sénégalais yi, seen xel dellu siwaat. Maanaam dafa am ñu Yàlla jagleel cëru wax. Nekkul ni ku jug rek da ngaa war a wax, mais ñi Yàlla jagleel cër ci ñu wax dara su amee ngir mu dañ, ñoom suñu noppee it nañ yëg ni maanaam daw nañ seen responsabilité. Waaw, beneen bi nag xëy na mooy comme ñun suñu genre gi nga xamante ni amaana bokk nañ ci ñi gën a xeebu. Boobaa ah, mënoo ci dindi, soo waxee kenn du la déglu, métti lu ko soxal rek ba ñëpp xam ni lii métti na. Mais daal suñu frontières yi moom, wax dëgg fa Yàlla, war nañ ko renforcer. Waaw, parce que tey bëri na ay maanaam association de malfaiteurs yi am, du ay Sénégalais ñoo koy def. Tey ba ci sax yenn pirateurs yi, piratage yi ci wàllu maanaam internet beeg affaire yooyu noonu, wala ci yenn compte yi, parfois nga gis ñoo xam ne dañ leen di jàpp, mais ay Ghanéens, ay Nigériens, affaire yooyu ñoo koy def. Dëgg la, am na ay njublang yoo xamante ne ay Sénégal lañ, mais li ñu constaté ces derniers temps mooy lu ëpp ci ñuy def ay trafic ak yooyu, ah, yeneen nationalité lay doon, mais du doon Sénégal. Kon nag loolu dañ ciy interpeller état bi, ñu gën a bàyyiwaat xel ñi fiy dugg ci déclaration yi. Suñ leen lii moo leen fi andi, suñ toogaatee quelque temps nañu vérifier ndax ñu ngi ci loolu war a déet. Su fekkente ni nekkuñu ci loolu, comme genre yi, nañu fexe extrader leen, génnee leen réew mi. Waaw.
Très
daal loolu la ñu.
Te Oumou aussi, en guise d'ajout, au fait, li nga xamante moo jëm ci les patrouilles de manière permanente, je pense que loolu, Oumou, dina am lu mu contribuer, ndax tey def ko ñaafite bu gis na takk der bi dina xaw a dellu ginnaaw. Mais tey bien vrai que police ñoo ngi def seen liggéey, ndax des fois dañu leen gis de temps en temps ñuy def des fois ay patrouilles wala des fois di def ay opérations yoo xamante ni peut-être c'est dans le cadre d'assurer la sécurité des personnes. Mais suñ koy def périodiquement, tout le temps, tout le temps, je pense que tamit loolu, Oumou, dina am aussi tamit loo xamante ni wàññi na ko. Mais su dee tamit def ko ñaawteef, à chaque fois du ñu gis kuy taxaw naan leen eh, wala kuy taxaw mu leer na ne tey jii yow boo defee dara dañu yóbbu foo xamante ni ëllëg si bi doo ko def. Su dee gis ñu leen tamit, Oumou, daf leen di gën a encouragé à ce que ñuy gën a dal ci kaw askan wi.
Pare rek li benn kilifa ci police waxoon, nañu occuper terrain bi balaa def ko ñaawteef fi di occuper terrain bi. Te également loolu dafay am solo. Te fii Oustaz Pedre ñëwoon sànq rek laa bëgg a dellu si, wax ne ni ko étranger yi di defee noonu la ko ñenn ci ay Sénégalais di defee. Kon des deux côtés la ñu war di xool li nga xamante ne ni mooy li jaaduwul, ñu fexe nu ñu ko éradiquer. Il faut éradiquer le mal, parce que nag dëkk bu nga xamante ne ni dañu ne liñ fi xam mooy saafonte ak dalal gan. Sénégal réewu teranga, ñu dem dem ba nga xamante ne loolee lépp tey dafa mel ne lu bëgg a réer, parce que fi ñu ci toll mooy da ngay jékki-jékki ñaar ñett nga dégg ay xale yu réer et des enfants yu nga xamante ne ay 5 ans wala moins de 5 ans la ñu am, deux fillettes comme ça. Wax dëgg Yàlla doon na lu yéeme lool et j'imagine la peine de ñi nga xamante ne ñoo di seen i waajur yi, seen ay mbokk. Dafa doon lu nga xamante ne dafa metti, parce que boo xamulee sa doom ci lu mu nekk, xamoo mi ngi dund, xamoo mi ngi dee, xamoo lekk na, xamoo naan na. Wax dëgg Yàlla tiitaange bu metti ngay dundee. Actualité politique am na, waaye tey dafa jaadu woon ñu def focus wax ci lii nga xamante ne ni moo di insécurité bi ñu nemmeeku ci réewu Sénégal.
Te teraanga bos Umu, teraanga bi dafa commencé di wàññeeku. Le pourquoi mu commencé di wàññeeku mooy léegi kenn wóolatul kenn, Umu.
Dëgg la.
Da nga daan ñëw jóge fële xiif dugg ci kër, Umu, ñu accueillir la, jox la ndox nga naan, jox la añ. Wala Nga safee tuur ndox fële ci biti, nga ñëw dugg biir kër gi, ñu may la nga tuur ndox, def li nga def, satisfait besoin, dem. Mais loolu mënatul am, ndax la pourquoi yi nga xamante tout le temps moom la ñuy gis ci penc bi, di ko dégg ci penc bi. Donc loolu tax na nit ñi tamit.
Dëgg la,
parce que toilette yi sax léegi nit yi yaa ngi koy wax, dañ koy bañ, parce que li ci nekk mooy léeg-léeg nit ñëw wax loolu, nga ubbil ko say Mu def loo xamante ne sax dana la noppiloo, jël la nga yor dal di koy yóbbu.
mu def leneen.
Yàlla ci Yàlla musal. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi dund ci atmosphère bu nga xamante ne nii tiitaange da koo lal. Kon li ñuy ñaan autorité yi rek mooy ñu gën cee taxaw, te itam soññ ñi nga xamante ne nii ñooy def lu ni mel, ñu daal di koy bàyyi, parce que ñàkk jariñu, Oustaz Père, dara gënu koo neex. Jël li nga xamante ne yaa ko moom, mu lew la doom, loolu boo ko lekkee mu rees ak jàmm, moo gën di dund ci ndoddu jàmbur yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi rey seen bopp ay atu Yàlla di liggéey ngir seen njaboot. Ku ne na nga daw ngir sa njaboot, bu ko defee Yàlla jàppal ñu boppam. Ñu dimbalante comme li ñu xamoon, bu ñu mujjee puso bi mu réer, loolu dafay doon lu am solo. Jërë ngeen jëf si intervention yu am solo yooyee. Mbokki xarit yi, 10 heures tegal na ay simili. Li ñuy def rek moo daal di jàll ci page publicitaire, ànd ak suñuy partenaire, dikk ci plateau bi. Waxtaanu Oustaz Père mi ngi leen di xaar.
Maa ngi gis ni nga